Dañuy gëmm. Kon donc loolu nag, coach bi nga nekkal moom moo lay tàggat si loolu. Mën nga bañ a màgg si boxe, mais boo demee ba nekk mag pour jàng ko, mën nga si, waaw, mën nga si jàll vite fait.
Moo lay dimbale. Kon Pokola Balde. Pokola Balde da ngay gis du gis ko, mais nag dafa ñeme naa encaissé. Pokola Balde dañ naan sax du gis ko, mais pourtant day encaissé de.
Waaw, Pokola Balde ma wax si
Waaw.
Non, gis ko ak encaissé ba léegi bokkul de.
Pokola.
Ok, waaw.
Pokola mën na di encaisser, mais du xool coup.
Aha.
Voilà.
Du gis.
Comprendre nga? Mais coup yi muy recevoir à l'avenir da koy indil problème, parce que nee nañ la boo defee, boo jëlee KO si benn combat, di nga toog benn un mois wala 2 mois wala 3 mois boo xam ne médecin da lay suivre. Am na si benn mbër, damay fàtte tur bi, comme nga ñëw si Cek boo seetloo am na benn kawam bu mu jëloon, xaw ma ban combat la, kaw bu fatal la ko jëloon. Bi mu jugee si combat boobu, par la suite da ngay xool mook Abdou Diouf, da ngay xool bu demee ba jël coup côté boobu rek, da ngay gis day yeewaat vite fait, parce que dafa dem ba laal foo xamante ne nii waru koo laal ci cerveau bi. Parce que loo am am doole mâchoire lii, xale bu ndaw bu ñëwee bu la dóoree da nga koy yëg. Moo tax mag ñi naan, sama papa li ñu naan loxo neen ñi bu daan jàngal ñi da leen wax defal nii nga def, mu ne la ëffal, bu air génnul rek baax na.
Mu ferme mu fermé wu.
Su air génnee baax na. Des fois ngir ñu dóor mbër coup bu dal rës, mais est-ce que ki ko dóor fermé na kinto bi bu baax, fermé na loxo bi bu baax?
Ok.
Parce que nit boo ko dóor mu daanu di lii moo koy dóor, déedéet. Gis nga yax yi rangaloo nii, kento bi lii la ñuy wax kento.
Ak soxor kii.
Lii mooy dal ci mâchoire ba pare nga xam fi nga koy teg. Soo bëggee dóor ci mâchoire, doo viser mâchoire,
Alioune Seye bu dëgër ba de.
Dëgg la.
Ok.
da ngay viser kanam, bakkan ngay viser pour mën a am mâchoire bi.
Man sax mayaale nga ma ndax mooy dóor léegi ci marché.
Voilà.
Acca sëriñ, ñëwal. Acca ñëwal, bu la neexee nga dem ci biir ma après.
Macha Allah, macha Allah, li mu wax si côté xeex bi tamit dañ koy nangu. Tamit gis nañ ni ñaari athlètes yi ñuy wax yëpp seen xeex dafa jaar yoon vraiment, parce que seen combat yu mujj yëpp dañuy gis ni xeex bu jaar yoon la ñuy xeex.
Ay bagarre la.
Ba pare dañoo am, maanaam dañoo am lecture bu ñuy xeex. Mën nañ la dóor te saa yoo leen dóoree sa coup du leen fekk. Jackson bu muy bëree keroog Lac Rose, boo xoolee enchaîné Lac Rose ñaari coup yu dal ya nga xamante ni Lac Rose bu koom di ñëw fekk na Jackson romb na ko. C'est parce que xoolul moment boobu te Jackson mi ngi ko fixé, donte ni mi ngi koy dóor mais mi ngi ko fixé. Alioune Seye ak Quench tamit ku nekk gis na Quench bu muy jël uppercut droite bi, Alioune Seye dafa laaw, Quench replié wu, Alioune Seye esquive, balaa muy taxawaat Alioune Seye dóor ko. Kon donc dañuy nekk mbër yi nga xamante ni dañuy xeex, mais aussi tamit dañu lay xool yow mi nga xamante ni dañu lay dóor. Te maytul moom mbër bi nga xamante ni dafa xam fu muy dóor waaye di moytu ko buy ñëw.
D'accord.
En général mbër boobu poson lay doon, macha Allah. Kon dañ koy nangu baax baax ah.
D'accord, léegi looy laaj Birima? Jackson.
Waaw, Jackson luñ Jackson mooy ba léegi fan ma xam nga tey Jackson dañ ko may lu yomb tey. Parce que tamit Jackson waaw waale si boppam ñoo gën xamaatoo que ni Jackson mii am na combat. Tey muy fi taxaw nag naan Bombardier noo xam nga rek Bombardier dafa def li nga xam dafa def parcours bu explosif.
Non, non, mais Serigne, bul wax loolu mel dañuy xeeb Bombardier.
Non, da ngay xeeb combat bi parce que tey bi ngeen waxee ni nga xeeb combat bi.
Bombardier ndaanaan la. Ñun ñii bu ñu toogee fi di ko xeebloo combat bi sax, moom xeebul combat bi.
Waaw, ni koy
Ah, mais lan moo tax Jackson?
Xam na ne am na combat. Bombardier ndaanaan la, def lu ne ci làmb.
Waaw, vraiment.
Kon xam nga liñ naan rek wax sa mbaaxu waaye du wàññi sa mbaax dara. Kii dañoo xam qualité yi ne ci moom. Ñoo moo tax ñu jàpp ne war na mën a am dara ci Bombardier.
Mais moom fan la teg Alioune Seye dafa nànk?
Mais ma jàpp xalaat loolu wee taxu ñu ne Bombardier yaafus la wala nangam nangam.
Non, parce que loolu ngeen yéen loolu ngeen ko bëgg a jàppee de instant yi, parce que moom mi taxaw na défier Bombardier ni dinaa def si Bombardier lu ko góor musul def.
Bombardier, non, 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 yàlla tere. Bombardier ndaanaan la, def na lu ne ci làmb.
Kii mën
Waaw, mais
Waaw, loolu gëm-gëm la,
na def si Bombardier lu ko góor musul def.
gëm-gëm laa wax rek, gëm-gëm laa wax rek.
gëm-gëm la. Tey kii bu nekkee ma lekk avance Bombardier dem di yiiri yaar yaar, kon ay fansam dañ koy rey.
Mais Jackson mi mën na def si Bombardier lu ko góor musul def.
kii di xale bu ndaw.
Lu ko raw laa la wax nii. Amee gëm-gëm bi, am na gëm-gëm bi. Parce que c'est
Boobu day koor de.
Non, Bomb déggul ma la sëriñ Bomb, ñëpp xam na ne champion la. Bomb wax ma la dànk mais bëreeg moom rek, xam nga sa carrière rek.
Si waaw.
Voilà, mi ngi noonu.
Bëreeg moom sa carrière rek, loolu xéwal la. Te wax dëgg yàlla, Bombardier bu ma mayee chance moom amul man lu ma koy apporter daanaka. Peut-être baaxam rek moo tax mu may ma chance.
Dëgg yàlla. Waaw.
Kon loolu nga si remercier. Mais lan moo tax man waa am gëm-gëm daan Bombardier, wax ma la daan sax, mais daan vite fait. Parfois nag xam nga rek sport moo demee noonu. Da nga toll foo xamante ni mais gars yi si kaw yëpp booy bu ndeyee ak booy ñoo xam lépp dëgg la. Boo leen gën a pare foofu parce que nga koy xool si entraînement yi rek. Gars yi bu ñu wàccoon si terrain bi di entraîné fii dinañ bàyyi lu yàgg doo bàyyi.
Wallaahi.
Boo leen jàppante woon tamit xam nga mën ngeen daan ba jéggi leen. Mais parfois tur bi fay nekk rek. Tur bi moo fay nekk rek, mais ñun suñu amul gëm-gëm daan Bombardier, loolu Alioune Seye wax sànq rek. Lu gën a pare Bombardier mi ngi si kanam.
Wallaay.
Fi ñu toll nii ñun suñu kanam loolu ko garaaw sax, mais suñu morom ñu dayanteeg ñun toll génération ñooy loolooy combat yi.
Sa defet yàgg Lac Rose lu si jot jàng lan la jot gën a xamal? Parce que sa diggante kàngam dala daanoon góor gi daan la boobaak léegi déggoo muñal, macha Allah, nga nekk si dynamique de victoire yu am solo, mais keroog Lac Rose Yàq lépp li nga xamante ni yaa ngi si woon. Daanu nga si diggante ak Lac Rose, loo si jàng avant ngay jël ki nga xam mooy Bombardier?
Non, Lac Rose daan ma taxul sama dara yàqu, xam nga. Daan na ma, war na ma daan, mais jàngal na ma lu bëree bëree bëree. Comme le Zil wax sànq rek. Léegi booy démarrer ni ngay bëree ak booy à la fin ni ngay mujjee bëre du bokk. Su ma ñëwaatee dinaa xam ne may bëree bu baax a baax a baax. Xam naa lu ma daan, xam naa la laa war a defaraat, xam naa la laa war a bàyyi. Su ma ñëwaatee retour bi, incha Allah, dinaa changé waat yu bëree bëree bëri bëri.
D'accord.
Mais nag booy nekk si làmb di daan daan, xam nga doo xam lu la të.
Doo xam lu la të. Dëgg la.
Waaw, da ngay jàpp yaa mën ñëpp, xam nga.
Defar defar dalay defar.
Waaw, defar defar, waaw, mais xam nga. Mooy loolu noonu daal ñun daan.
Defar dalay defar.
Mais gëmoon nga Lac Rose doon la daan, gëmoon nga ko?
Non, góob ma ko woon nag.
Fatima, yow defe yaa nga yow dama xamul looy reetaan.
Non, góob ma ko woon, wax dëgg yàlla. Man Lac Rose champion la, waaw.
Combat ma Liss Ndiago, am nga ci mbetteel?
Non, Liss mën na ko daan man. Amas Non, amas mbette, wax dëgg yàlla.
Non, mais est-ce que am nga ci mbetteel?
Jàpp naa Liss Ndiago war na ko mën daan.
Jàpp nga ni Liss war na mën a daan Lac Rose?
Waaye mën na ko daan, jàpp naa de, wax dëgg yàlla, man bettuma man.
Parce que ñu bëri Lac Rose lañ joxoon làmb ji.
Mais après yow ban jàngat nga ci def le fait que Lac Rose daan na la te sa combat ak Liss Ndiago bis bu taxawoon, peut-être sax ñu ne du raisonnable, yow la ñuy jox li nga xam te ne moom mooy favori, mais après ba nga toogee en am inconscience, ban analyse nga ci def?
Waaw, làmb ji mooy lu ma wax rek. Chaque jour nit daan koo xamante moo ko mën foofu ala tour. Da ngay daan ñi la man, des fois nga daan ñoo xam ne yaa leen man, des fois nga daan ñoo xam ne ñoo la man. Làmb ak loolu ñoo ànd. Làmb daan ni taxul nga man ko.
D'accord.
Làmb balaa ma doon neex ñu am mu naan trois jël.
Non.
Comme ñu boole leen comme ñu boxeur def rek, am premier round, deuxième round, troisième round.
Ci benn tàkkusaan.
Waaw, si loolu nga xamee ko man nit ki quoi. Comprendre nga? Mais Lac Rose man nag maa goon Liss Ndiago mën na ko daan, gëm naa loolu.
Tey bu ñu la joxoon Liss Ndiago yow?
Waaw, dégg ñun moom Liss Ndiago mu ngi si làmb, man maa ngi si làmb, mu ngi si contrat, maa ngi si contrat. Loolu moom jarul sax ñu si débat bi ay jox Liss Ndiago ay lii. Yàlla na ko yàlla defal jàmm, man tamit yàlla defal ma jàmm ku ne si. Mais en tout cas daal làmb ji fekk 2 ans dina gën a neex moom.
Dina gën a neex.
Oui.
Waaw.
Fekk 2 ans ci kanam,
Pour yenn espoir yi.
Wii fekk 2 ans moom làmb ji dina gën a fay.
fekk ay 2026.
Li tax nga wax loolu?
Waaw, ndax gaa yi bëri dañuy pousse côté bàyyi xale yi xale yi ñëw.
Ah mais tey maanaam day xam nga logique ba logique ba logique, yow waxuma la saa yi Tapha Tine, mais Modou Lo rek war na mën bëre ak Alioune Seye bu dëgg amee.
Si.
Bu dëgg amee ni nga ak nga yéene nit ki tamit quoi aussi.
Waaw, yéen waaw.
Comprendre nga? Parce que bu ñu waxantee dëgg, xam nga Siteu gënul rafet palmarès Alioune Seye.
Dëgg
Vraiment.
Comprendre nga?
Vraiment.
vraiment.
Boo dee man may sens Siteu, xam nga man may Boña sens may Boña Ama, xam nga war na man may sens Alioune Seye ndax bëriwul deful dara. Bu dee ko mosul bëri lay bëreel, xam nga, ak ku privé. Alioune Seye bu dee privé waxtuñ ko.
Dëgg la.
Combat bi mu jógee yooyu yëpp, xam nga. Mais tey des fois xam nga doo comprendre lamb ni muy demee quoi.
Dëgg la.
Parfois tamit nit da nga koy nangoo wërsëgam quoi.
Dëgg la, surtout loolu.
Comprendre nga? Man des fois sax ñu ni booy bi lii booy bi kooku wërsëgam loolu la ko yàlla jagleel quoi.
Est-ce que tamit nekkul lu gars yi di tëggee combat léegi, lu gars yi di composé combat yi moo commencé yàq làmb?
Comme na
Mais yooyu yëpp day dañ parce que xam nga day dañ.
Non, loolu daa gën a kiiwal làmb de.
Ah
comme na
Li làmb jee sax daa gën a neex, gën a ala daw, mais yàqu.
non, comme ni mu waxee nii quoi, maanaam ñu war ñu bëre bu ñu
contre ñu
Waaw, mais loolu dafa neex,
bëreewul. Est-ce que tamit nekkul lu ñuy
waaw, mais loolu c'est
dafa neex.
composé làmb yi moo tax quoi? Parce que tey bu ñu demee ba ñu war bëre ñu jàpp ne ñooñu bëre wuñu.
Non, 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 non.
Mais nag wuy ma, ñaar ñii ñoo gën a naqaree wutal adversaire. Gis nga Jackson mii, même day nekk ci dynamique de victoire, pour mu am combat day metti.
waaw, loolu la waaw. Mais kii bu bëriwul Bombardier sax moom mën na sax
Nañu bàyyi dóore,
Waaw,
def année balance.
nañu bàyyi dóore.
non, Jackson yow
Non, damay année blanche sax.
Barki yàlla.
Jackson mooy daan naqaree am adversaire.
Waaw.
Non, dégg ma la gars yi li waa ji doon wax naan gars yi seen machine calcul lañ yor.
Yow Jackson, est-ce que xam nga naqaree, wax dëgg yàlla, naqaree wutal ab adversaire moo tax mu jël Bombardier.
Di bës 1 plus 1 égale 2. Gars yi ci moment boobu lañ toll.
Fii ku am nag sa kër ngay yóbbu.
Non, lu may kii wax rek maa.
Àdduna ku am nag rek sa kër ngay yóbbu. Maanaam suñu borom xamul loo xamante ne dafa jaadu, déedéet, lu jot la xam yàlla lu jot.
Lu jot waaw.
Non, parce que loolu moo la xam nga Jackson am na ay combat yu bari bu ñu waxantee dëgg yu logique yoo xamante ne mi ngi woon ci kanamam.
Dafa jot moo tax mu war a bëre ak man. Dafa jot.
Jackson Quench combat la woon, Jackson Moussa Ndoye combat la woon, mais da ngay gis ñoom ñoo def seen choix tey dem bëreek ñeneen ñi
Jackson Mbaye Gouye Gui combat la woon. Waaw.
Mais Moussa Ndoye pare musul pare pour bëri.
pour bëreek Jackson, te dafa pare te dafa taxaw ne nañ ko jox Caatu Daawda Fall.
Et pourtant combat bu la.
Ak mot.
Léegi nag gisal làmb léegi, waaw, léegi làmb fu mu toll moom laa gisal Jackson day nekk ci ay dynamique.
Waaw, mu ngi noonu. Làmb ji kenn daa xam.
Man mii xam naa ci dara, Jackson pour mu am problème day metti.
Non, làmb moom léegi kenn xamul làmb moom.
Moo tax ba mu daanoo wax naa ko, man ko tey nga dee, yow mii daan di ñàkk bu am adversaire, wax naa ko moom daanoo.
Non, non, man tey man su ma bëri woon Bombardier damay année blanche.
Non si, non, bu bëri woon Bombardier day anam
Mais Fatma, Jackson mii lan la gars yi di gis si moom ba
C'est day am.
Wante xam nga Fatma,
ragal ko quoi, Fatma Dia?
ah
wallaay la am na si genre mbër yoo xamante ni ku dul daan amul nag.
Ah,
dëgg la.
Mais am na si genre mbër yoo xamante ni maanaam waruñoo daanu.
Si.
Ndax bu ñu daanoo maanaam lu mu leen di coûter après,
baaxul.
Ah ba wala ba ah ngay naqare am combat.
ñoom sax mën nañ ko bañ a xam. Ndax yow da ngay nekk say dynamique yu baax. Di bëre, di mobiliser, di xeex, di bëre, di daan.
Di la di waaw
Yow ngay tëw am combat.
Ah
Te gars yi nga xamante ni wax dëgg yàlla lu yomb la ñuy wër. Xam nga la ñuy wax? Ah waaye si defet la jóge si saako yi nangam nangam, xoolal
wala
si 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 si.
esquivé.
Pago Jackson dafa daanu mu mel ni dafa tegle ay défaite.
Te am na si ñoo xam ne alhamdulilah la ñuy wax comme Jackson daan na.
Ah
Ah waaye si defet la jóge waaye dina bëreel
Waaw.
wax naa ko, ma ne ko Jackson daanu nga, waaye tey nga am adversaire day metti, comme que yow da nga nekk ci dynamique.
noonu. Wóoru risque la.
Moo tax ma ne làmb dafa am fu mu toll, kon li mu wax ku nekk ak wërsëgam, mais dafa am adversaire yoo ñoo xamante ni ci làmb dañoo naqaree wutal adversaire. Gis nga Garga Mbossé te mu voyagé après boo xoolee di xool Alioune Seye bi, Alioune Seye pour mu am combat day metti.
Waaw. Te man maa ngi nii si waaj de.
Ah
Maa ngi waaj de, damay dem de.
Ngay Moori Moori ji.
Waaw, damay dem Moori Moori ji de. Ah waaw.
Ah ah.
Ah.
Kon nga jëm Chine nga jëm wala Espagne nga jëm?
Non, lamb dafa métti quoi, lamb doo comprendre.
Xaalis gënul xaalis de.
Ah
Xaalis gënul xaalis de.
Ni nga koy amee rek mooy wute.
ah, mbër yi.
Ni nga koy amee rek mooy wute.
Waaw, xaalis gënul xaalis.
D'accord.
Kayit bi benn façon la rek.
D'accord, mais Alioune Seye.
Balla Seye moom
Boo ko amee ci làmb nga amee ko feneen tamit benn la rek.
Mais Alioune Seye, beneen bi tamit, xam nga man moom wax dëgg yàlla sama waay nga, mais parfois il faut ñu kii. Alioune Seye, dangaa nekk ci benn dynamique bu ma xool loo may wàññee ni.
Ah waaw.
Alioune Seye, coow li dafa am fu mu gën a bëriwaat.
Waaw, mu bëriwaat.
Alioune Seye, dangaa nangu sa licence ci Abdou Lahad Ndiaye. Ñu ne Abdou Lahad, comme que guerre dafa amoon, léegi jubóo am na. Waa Alburax dañoo proposé woon Alioune Seye combat pour mu bëree leen, il faut que mu nangu licence am. Léegi ñu gis ni donte juboo am na, Alioune Seye dafa nangu licence am, ba tey amul combat. Ñu dégg coow loolu, yaa ngi koy dégg, xam nga làmb moom ak coow rek a ànd. Te loolu nan nga koy déggee, le fait que nangu sa licence waaye ba tey amul ko coow?
Non, làmb moom moo bëri coow. Ku nekk rek mbir bu xewee, ku nekk ni nga koy interpréter, ku nekk ni nga koy waxee. Mais wax dëgg yàlla, dëgg la yàlla bëgg ak weeru koor bi nii. Du waa Alburax ñoo ma dig combat encore une fois.
Micro, micro, waaw.
Waaw, du waa Alburax ñoo ma dig combat pour ma jël sama licence ci Abdou Lahad.
Ah, d'accord.
Mooy comme ni may waxee rek, liggéey boo gis tey jii ñëw am nga foo jóge ñëw fii.
Dëgg la.
Liggéey mooy demee noonu. Abdou Lahad ñu sekk am relation yu baax. Wax dëgg yàlla mu joué suma carrière. Loo xamante ni wax dëgg yàlla jaajëfal ko rek ak di ko remercier laa mën ci moom. Mais aw ma benn xama di xaar ma yàlla ci moom wala kii.
D'accord.
Tey fu ma ko romb du ma siggi, du ma sëgg. May siggi xool ko ndax li ñu waroon maak moom yëpp def naa ko. Mais liggéey mooy toll foo xamante ni yenn saa yi day am xam nga mu demee noonu, samay mbokk gis ne dañoo war a jël licence bi ñu jël ko. Mais nekk loo xam ne lu ma def la wala lu ma ko def la.
Mais am parfois sax am na ñu naan wor la quoi, wor.
Non, war amu ci, war amu ci. Ndax man tey ba may ñëw ci moom, sama licence dama ko jële woon ci keneen jox ko ko.
D'accord.
Waaw. Kon nag liggéey moom moo demee noonu rek, mais nekkul lu message loo xamante ni ku nekk war na cee mën a wax. Mais nag àdduna moo demee noonu, mbir bu xewee ku nekk ak ni nga koy gisee, ni nga koy waxee. Mais Abdou Lahad sama waay la, sama sëriñ la, sama xarit la. Waaw, ba tey nii ñu ngi jokkoo, wax ñu ngi gisante, dëgg yàlla mu ngi rafet.
D'accord.
Waaw, dara ñaawul daal.
D'accord. Depuis lors dégg naa am na promoteur bu la contacté, am ku mu la bëgg a jox, mais duma tudd tur. Am na ay boy yi mu la cité loon, mais Alioune Seye moom mën a bëriwul.
Promoteur
Bu la contacté, proposé la ñaari boy.
ma kon ñaari boy. Non, promoteur.
Loolu am, waaw.
Non.
Proposé wuñ la ñaari boy?
Non, fii daal makan laa fi dégganteel ak Assis. Waaw.
Te waxuñu la ñaari boy?
Non, waxuñu ma ñaari boy, wax dëgg yàlla.
D'accord, kon loolu leer na, ndax jarul may tudd boy, parce que tamit kon li ma wax rek, respect da ciy baax quoi, parce que moom Alioune Seye moom na ko gars yi kii quoi, mu bëri ñi ci kaw. Wala Alioune Seye, est-ce que mën nañoo xaar nga dem MMA ji? Question la.
Non, man moom fu ne nii moom làmb ji moom su ma si mënoon am combat, sama yaram bi dama ko ameel àq. Fatma Dia, xam nga kañ laa commencé dala entraînement? Gars yi ngay gis ñuy lëfër lëfër yëpp, maa leen njëkk a entraîné 100 000 yoon.
D'accord.
96 ba léegi, xaw ma 97. Maa ngi nekk ci boire bi, bàyyiwuma benn yoon. Chaque jour fu diin diisee maa nga fa, fu saal nekk maa ngi fa. Xam nga sama yaram bi dama koy ameel àq. Ci man li nga xamante ni ci laa sonn ba heure bii nii, su ma ci mënul am damay dem sàmm sama yax ndànk zirik ko. Du ma fi nekk dem suivre beneen sport di gën a rey sama bopp.
La
Sama yaram dama ko ameel àq, dafa war a noppalu ah.
wala nga wàcc lutte simple bi, wala nga wàcc lutte simple bi.
Non, li man bëri naa li may bëri li simple ba pare, ndax man ci mbapat laa njëkkee.
Waaw.
Wallaay foo ci xalaat ci àll bi bëri naa fa. Boobu xam nga bu li simple demeewul nii mu demee nii.
Ok.
Mais du ma dem ba boobu nag ñëw ba fii nag nan maa ngi delluwaat ci simple bi.
D'accord.
Wax dëgg yàlla.
D'accord. Jackson, sa combat bu taxawee, dañ daan gis Jackson bu voyagé boo xam te ni doo ko gis, mais gis nañ combat bi ba mu taxawee ba tey, gis nañ Jackson mi ngi fii, donte mi ngi entraîné, mais dañoo tàmm gis Jackson bu voyagé. Est-ce que après koor gi ngay xaar wala tamit?
Waaw, mooy lu ma war a combat moom da nga koy préparé ak sa staff rek. Après lu mu laaj rek, après bu laajee voyage ñu voyage, bu laajee toog fi tamit ñu toog fii. Mais en tout cas dañ ko préparé ba bu ñu ñëwee moom buñ si.